Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin bahjatul kawni wa diyaayi. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci àddina bi di wetali ko wasaare, fu ngeen mën a nekk rek fekk naa leen fa, jagleel leen juróomi baat yi mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jël si nañ suñu émission bi di Al Fatwa, alxames bu nekk ci heure bi ngeen ànd seeg Sëriñ Habib. Duggoon nañu ak yéen wala génnoon nañu ak yéen ci ponk bu amoon solo, mooy bi passé te nañ ko doxalee woon sa bu fekkee mënoo toog julli nga toog wéeru, su fekkee mënoo toog wéeru nga tëdd, wala nga tëddee côté boo mënee rek julli, ndax julli du la wàcc. Foofu lañ tegoon sunu baaraam. Tey nag ñu ñëw si ponk boo xam ne gën na am solo, mooy fii qadaa il fawaid. Loolu la mawdu bi tudd, thème bi mooy lan? Mooy fay yi nga xam ne daf la faat, mooy julli yi nga xam ne daf la faat, naka lañ koy fayee? Bu leen toxal. Borom téere bi ne yajibu qadaa'u ma fi simmati min as-salawaati. Loolu rek buñ seemoon rek doy na. Mooy war na la yow mukallaf mi fay li nga xam ne moo nekk ci sa loos mi. Loos buñ ko waxee mooy baat. Li mu ci bëgg a namm rek mooy li nga xam ne yaa ko leb, loolu rek li ci bëgg a namm. Wolof mooy waxee rek yaa ngi ko gàddu ci sa loos bi, yaa ngi ko yóbbu, waaye nag xamal ne mu ngi ci sa loos mi, mu ngi ci sa baat bi. Waaw, kon nit ki julli yi nga xam ne moo nekk ci baatam bi dafa war mu fay ko, dégg nga. Wala yajuusu at tafritu fii, waaye warul sàggan, waru ko sàgganee ba dee te fayut li nga xam ne mooy julli yi nga xam ni faat na ko. Nauzu billahi min julli rek, benn julli laa wax de, nga génn àddina te julliwoo ko, mu nekk ci sa baat, nga leb ko te fayuloo ko, benn laa wax de, benn mën na la yàggal siraat de, te amul lenn loo mën a indi représenté ko ñi taxaw ci diggante aljana ak siraat, loo leen mën a teg seen loxo ba tax ñu bàyyi la boo jàggee siraat dugg àjjana. Naka nag ñi nga xam ne ni ay julli yu bari lañuy leb. Mbokk yi, benn julli laa la wax, ëpp naa faat, ëpp naa leb te fayuloo ko, mais boo ko lebee fay ko. Borom bitig bi boo fa lebee benn yoon, boo demaatee du la lebal, xanaa nga fay, ndax da koo teg si wolof di waxee ne bor du am rakk, te muy dëgg. Mais Yàlla nag dafa séqul ak yow sax ñaar, dafa séqul ak yow benn bay séq ak yow ñaar. Benn rek waroo koo leb ba koy leb ñaar. Am na ñoo xam ne ñi ñuy tuddee ay yu kenn xamul si nit ñi, bëgg a yàq xeli nit ñi naan mais Yàlla sax kenn dafa lebluwante wut ak moom. Dem nañ ba ne julli gi boo la fekkee faat na la jarutut fay, parce que Yàlla waxul nga leb ko, lebalul la. Doomu aadama ngay leb fay ko. Xam nga yooyu muy wax yoo xam ne bëgg dugal ci psychologique nit ñi loo xam ne mënu ko dégg. Xam nga loolu dafa neex a dégg ci ki nga xam ne njàngam xóotuwul, te dafa gaaw a yàq xel, ndax seytaane waxul dëgg mais yàq na am xel. Moo tax am na ñoo xam ne ni julli bu leen xasee raw c'est fini, Parce que ñu nga déggee ci sens boobu kook di waxee ne Yàlla leblantewul ak kenn ba ñuy fay. Mu leen ci bu ngeen ko dégloo mu leen di sànk de. Benn julli boo ko faatee te fayuloo ko, wallahi doo jéggi siraat te indiwu la loo xam ne lu ko mën a garanti, te gisuma lu ko mën a garanti, ndax booba coupé nañ julli, coupé nañ jaamu Yàlla. Li fi nekk mooy régler la nga loon jaamu kay sa àddina. Amul fidaawu, amul jot loo mën a joxe muy garanti, muy caution, amul. Kon mbokk mi, fexeel balaa nga génn àddina nga xool julli yi nga xamante ne nii faat nga ko, nga deew ñëw sax. Moo tax mu ne la wala yusu tafrit, bul sàggan de, te daganul nga sàggan ba bàyyi julli te fayu la ko. Wa man salaa kulla yawmin xamsata ayaamin fa laysa bi mufratin. Lii may bëgg a wax nag dafa am ñaari version ñoo xam ne ñii leen ko déggee, ñeen déggee ko nale. Benn bi mooy mu ne chaque jour nga julli juróomi bés. Déglul de, chaque jour nga julli juróomi bis la wax. Noo koy déggee? Maanaam am na ñu ne mooy julli juróom yi nga xam ne moo nekk ci suur bi. Am ku ne déedéet, boo jullee tàkkusaan julli beneen tàkkusaan, kon boo jullee juróom julli nga yeneen juróomi fan, kon julli nga juróomi fan. Wax na dëgg. Bu fekkee noonu la, kon nga dugal julli juróomi bis yoo xam ne nii xamuloo ndax leb nga ko sax, waaye nag yaakaar nga ne leb nga. Kon tey si alxames yi nga julli tàkkusaan, julli beneen tàkkusaan, julli tusbaar, julli beneen tusbaar, ba journée bi mat mu nekk juróomi julli. Kon léegi juróomi fan yi paase mën na am mu tombeeg boo xam ne leb nga ko sax mu remplacer boobu. Am na ñu déggee noonu, am na ñu ne déedéet, moom kay tey la alxames war nga si julli juróomi julli, danga ko war a def ci journée mu jàpp. Ñu bàyyi si xel. Moo tax mu ne la wa man sala kulla yawmin xamsata ayamin fa laysa bi mufratin. Dëgg la, wax dëgg Yàlla, mag mu baax daan na wax, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, mu ne Yàlla di bu xeebee jaamu gi ko Sénégal yi di jaamu, dóor na loxoom si pakk. Waaw, xam naa moom dafa jàpp ne li Sénégal yi man ci jaamu Yàlla ak ni ñuy xéeree ci jaamu Yàlla, beneen pays yi xéereewul noonu. Pourtant wax na dëgg, ñu dem ci continent yu bari, bu ngeen demee ba del ci wat da ngeen xam ne li sëriñ bi wax fu wér la ko teg. Jaamu Yàlla gi am fi Sénégal gii néew na nga dem ci beneen réew fekk ko fa de. Xam nga jaamu Yàlla duur rek jàpp julli déedéet, non non, mais au-delà julli gi la sa topp social ba, dimbalante ba, yërëmante bi, tolérance, yooyu yëpp ay jaamu Yàlla la. Saar yooyu fii rek ngay gis ceebu jën paas jo sotti ñu ne la kay añ, nga ñëw ñu jox la ndoxum nga raxasu, jox la fourchette, teg la fu baax nga lekk ba suur, ñu jox la ndox mu sedd nga naan, bu boisson amee ñu xel la, bu mango amee ñu dagal la, nga leen jërë ngeen jëf, Yàlla na fi yàgg, ñu ne jërëjëf. Et pourtant xamuñu la. Loolu beneen pays bu mooy Sénégal, waxuma ne amu fa de, mais wër leen yéen ñi dem ci réew yi, añ jot ñu añ ñu fa ñu lekkay añ, non, wala reer jot ñu lekkay reer, non non. Fii rek ngay lekkee dépense boo xam ne xamuloo fu dépense jógee ko, mais fu muy fii boo demee boo lekkee da ngay génn sa poche ala kulli haal. Kon nag bu fekkee nag Yàlla dogal na nag léegi nga julli chaque jour juróomi julli yi, dëgg-dëgg yow bokkula si ñi nga xam ne dañoo sàggan. Kon nag wa yaqdiha ala nahwi ma fatat. Léegi nag ñëw nga léegi di fay julli goo xam ne danga koo leboon, mu ne la noo koy fayee, mu ne la nanga ko lebee rek nga koy fayee, nanga ko lebee rek nga koy fayee. Yàlla tegul la si benn virgule boo si teg wala boo si wàññi.
Waxul lay ne leb gi nga ko leb sax moo tax léegi ala kulli haal nga dolli si nangam. Ndax fii ñun da ngay gis ku la lebal, surtout moment bi ñu toll nii sa àll ba doy war, dund ba jeex na, amuloo dara loo jox njaboot gi. Waa ji moo fi yore magasin yi ci dugub ji, borom bitig bi moo yor ceeb bi. Léegi nga ñëw ne ko ah man di fi mu ne nii wax dëgg Yàlla dara newul kër ga. Mu ne la li fi ne de mooy su ma la joxee bërigo pepp, bu nawet bi wàccee nga jox ma ñaari bërigo. Loolu doomu aadama ak doo, mais Yàlla boo ko lebee na nga ko lebee nga koy fay. Et pourtant loolu la sariya wax. Yow mi koy def jox la benn bërigo nga fay ñaari bërigo, dafa xaram, dafa xaram. Ba ko waajee di leb nag dafa tolloo woon ci point, nga ba nga sukkandiku ci point boobu koj ko ci point, te day nangu par la force, parce que il n'est pas de choix. Pour moom na njaboot gi lekk rek, mais loo ko mën a tegu dana ko tegoo parce que njaboot gi il faut ñu lekk. Mais nag yow mi ko yor nag di ko jox nag, ah ko gën na laa gore. Ngalawaay barigo dugub bi, barigo dugub rek lay fay, jeex. Bu dee xaalis nag dagan na, bu ngeen demee ba jamono ba wala jamono bii li muy jar, bu boobaa mu fayle ko ci xaalis, loolu dagan na. Actuellement barigo dugub mu ngi jar 25 000, ndax kilo 50 yegg nañ fa. Bu ñu demee ba dugub ñor dana wàññeeku ba yegg 10 000 francs, parce que kilo mën naa jar 20 wala 25 muy 12 500. Bu boobaa nag bi nga ko lebee ni ci jamono moment bii nga koy fayee ci jamono booba 25 000, loolu moom dagan na, ñu bàyyi si xel. Waaye Yàlla daal dëgg-dëgg ni nga ko lebee rek dëgg-dëgg noonu koy fayee. Moo tax julli gi ni nga ko lebee noonu koy fayee. Dinañ ñëw ci détail yooyu. Muy in kaana xadriyatan xadaa xadriyatan, mooy bi nga koy leb da nga nekk si sa kër, tukki woo, maanaam voyagé woo, mooy xadriyatan ki. Xam nga julli ki tukki ak ki tukkiwul am na différence, parce que booy tukki te fi nga jëm mat na 48 kilomètres, ne nañ la la nekkoon 4 da nga koy def 2, may nañ la ko. Kar rakka ya nga doon julli gannaaw tukkeegoo, boo jullee te distance bi nga julli mat 48 kilomètres, may nañ la ñeenti rakka ya nga doon julli, léegi nga def ko 2 rakka seulement. Léegi nag bi ngay leb julli gi dangaa tukkiwutoon, mooy xadariyatan. Kon boo tukkee du tax léegi nga sukkandiku ne comme tukki naa kat, te ku ne dañ ne ku tukki wàññi, kon damay wàññi, kon la ma leboon ñooy la noonoo. Julli gi kenn na nga ko leboon rek koy fayee. Comme ba nga tukki, ba nga lebee tukkiwuloon, boo tukkisee da nga koy fay comme na nga xamee tukkiwuloon. Mooy lu sew sew bu garaaw. Moo tax mu ne in kaana xadriyatan qadaa xadriyatan wa in kaana safariyatan qadaa safariyatan. Julli gañ la waxoon ne la boo tukkee wàññi ko ñaari rakka, nga leb foofa sa tukki ma julli ñibbisi, boo ñibbisee ñaari rakka ngay julli, parce que noonu ko lebee. Yàlla ku màndu la, Yàlla ku màndu la. Moo tax bul ko tooñ. Koo xam ne nii moom lu ngeen séq mu matal ko, waaye ngir Yàlla bu ngeen séq matal ko, waay looloo si góobee nag bay boo gar ko. Ok, moo tax balaa ngaa jàggi siraat ala kulli haal sa julli leer. Julli moom la Yàlla gën a fonk ci juróomi ponk yépp, moom la Yàlla gën a fonk. Ngeen bàyyi ko xel, ndax wax nañ ne sax nit ki bu dee bañ dugal ko ci bàmmeelam ba gaa yi wan ko ginnaaw ñibbi, malaaka yi njëkk a ñëw liñ koy njëkk a wax mooy julli gi nañ régler tout, avant tout nañ régler julli gi. Waaw, ñaataat nga dugg? 45 ans nga dund. Waaw, 45 ans yi buñ ko multiplier calculer ko julli yi nangam la. Waaw, léegi nag yooya yii moom lu tax julli woo ko, yii julli nga ko, ñu ne ah julli ga normalu, ñu ne kon ya des di ñeente, ya des ñeenti ponk ya jarut vérifier ndax du normal. Attention, waaye nag bu ñu vérifier julli gi yépp durant 45 ans yi nga dund yi amoo ci benn faux pas ci julli gi, leboo dara, mais li nga fay sax li nga leb fay nga ko.
Ñu ne non, yeneen ñeenti ponk yi def jarul vérifier parce que julli gi baax na, yooyu baax na, ñu bàyyi mu jàll. Tax rek la leen seen julli balaa ngeen a génn àddina, loolu lañ wax. Attention, kon nag julli ni nga ko lebee rek nga koy fay, sawaun kaana ayna al qada fi l xadri aw fi safar. Benn ba nga koy fay da nga tukkiwoon wala boog da nga fi nekkoon. Mu mel ni loolu lu mat a bàyyi xel la, muy bind boo xam ne bu am solo la. Moo tax ñu teg foofu sunu baaraam ba benn alxames. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.